Murid yi sàkku Yàlla ak Sëriñ Tuuba ba seen xol yi doole tooy, dañoo mar Sëriñ Tuuba. Jullit xol ba war nay naa te muy farlu ci manam di ñaaxoo ka ñaaxaate ka dégloo ñu jëm Tuuba.
خير ربي خير المربي طيبت قلبي بعد احتجاي. يا خير ربي خير المربي طيبت قلبي بعد ارتجاي. سلم وسلم على المتمم وكل يعصم بلا انتهاء. سلم وسلم على المتمم وكل يعصم بلا انتهاء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di leen dalal jàmm fii ci barabu Cheikh Ahmadou Fadiama Niang. Bu ngeen gisee ni ñu toogee sax, xam naa tàmmuñu ko gis ci télévision bi, waaye barab bee ko laaj, ndaxte kilifa fi tëdd niki noonu tamit ak wàllu suñu borom subhanahu wa taala moom fi tëdd, muy Cheikh Ahmadou Fadiama Niang. Ñu am mbégte nag te del si fii, ñëw fii toog ak ki nga xam ne si ni moom moo yor barab bi, muy Serigne Cheikhouna. Serigne Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, yéen ñu koy nuyu bu baax.
Serigne Cheikhouna, xam naa comme ni ma ko waxee rek, da nga confirmer li waral ñu toogaay bi ñu fi toogee, muy tëdd ci barab bi. Laaj bi may njëkk a laaj mooy, Sëñ Cheikhouna, yow yaa yor barab bi nga xam ne mooy barab bu Cheikh Ahmadou Fadiama, depuis kañ nga ko yor?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi leen nuyoo yéen ñi fi teew ñëpp, di teg nuyoo Sëñ Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan la Sëñ Baara Ñang, xalifa Sëñ Modou Fadiama, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njabootu Sëñ Modou Fadiama, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, danaa sawar a tontu ci laaj boobu nga wax, ndax koo fi tëdd mooy Sëñ Modou Fadiama. Kenn ku ne xam nga ne jàmbaar la woon ci kër Sëñ Touba. Waaw, ba Sëñ Touba moo ko jox ndigal mu sanc fii muy Kër Ñang, mu tuddee ko Daaru Naxim. Mu daal di fi nekk. Xam naa li fi ñangee yi ñëwoon moo tax ñu naan ko Kër Ñang. Mu dëkkoon fii ci ginnaaw tabax gi, daan fa doxe di ñëw di jaamu si Yàlla fii ñu ko denc tey. Daan na def bu ñëwee ba ci guy gu ndaw gi, fi la daan wéeru dallu ngir asma bi, bu jógee jàll si. Bi mu ko defee ba suñu borom dogal dogalam bi war a wàcc ci moom, ci la dénkaane nag ki yor barab bi. Ci la dénkaane su ma fi jógee ngeen def ma fii, ndax noppee wax ak yéen téewul ma mën a faj seen aajo.
Léegi yow barab bi yow yaa ko yor, kañ nga ko yoroon?
Waaw, man maa ngi ko tàmbalee yor ginnaaw bi fi sama baay jógee, muy sëñ Thierno Niang.
Ban année la?
2013.
2013. Laataa yow, kan moo ko njëkkoon yor? Kan moo njëkk a yor barab bi laataa muy ñëw ba egsi ci yow?
Waaw kay, avant muy agsi ci man, ku ñuy wax Maam Njaga Ñang.
Maam Njaga Ñang.
Maam Njaga kenn la woon ci jëw nañu sëñ Modou Fadiama yi, daan na ànd ak moom di tukki. Sëñ Njaga Ñang moomee moo denc soxna Njóoba Ñang mi yaayu sëñ Cheikh Njóoba, ak soxna Naar Ñang mi ñu joxoon sëñ Moustapha Sy, ak sëñ Thierno Ñang mi sama baay. Moom la sëñ Modou Fadiama waxoon ne ko su ma fi jógee dee ma wattul sama xabru bi.
Moom sëñ Njaga.
Muy sëñ Njaga Ñang. Bi mu ko wattoo ba Yàlla def mu génn àdduna, sëñ Modou Khari mi fi newoon jox ko sëñ Thierno Ñang.
Jox ko sëñ Thierno. Kon sëñ Modou Khari moo jox sëñ Thierno sa waajur barab bi mu yor ko.
Waaw, sëñ Modou Khari moo ko jox sëñ Thierno Ñang.
Léegi bi sëñ Thierno làqoo, kan moo la ko jox? Xalifa bi wala sëñ Thierno bi ci boppam moom moo la ko jox?
Waaw, fa bi sëñ Thierno di làqu, daan na ma juñu ne ma yow bu ma fi jógee, bul wuti dara, toogal téye sa barabu maam bi, lépp dana la fekk si.
Kon du xalifa bee la ko jox, mais sa baay moo la ko jox.
Waaw, damay ñëw ma bi loolu amee, ndax bu fi jógee sëñ Cheikh Ñang, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko te jéggal ko bàkkaaram ci barke seen Xaadim. Sëñ Cheikh Ñang moo ma ko jox, dama yor ko na ko sa baay yoree woon. Lu fa ñëw fu ko sa baay daan jaarale nga jaarale ko fa ba ci biir di dindi liggéey. Loolu moom ci ndigalam la amee. Fekk nag sama baay dénkoon na ma leen.
Kon sëñ Modou Fadiama moo digle ñu denc ko ci barab bi moom ak kan lañ fi denc?
Waaw, moom lañ fi denc.
Ak moom ak sëñ Modou Khari doomam, ñoom ñaar lañ fi denc. Léegi moom sëñ Modou Fadiama, ban année la fi tëdd ci barab bi?
Waaw, maanaam ci nettali bi li ñu wax, waaw, ci nettali bi li ñu wax, ñu fi tëdd 1923.
1923.
Waaw.
D'accord.
Ñu ne ba 89, sëñ Modou Khari doog nelaw fekk ci.
D'accord. Léegi sëñ Modou Khari bu ñu ko fi denc, ginnaaw sëñ Modou Khari kañ lañ fi dencaat?
Sëñ Cheikh lañu fi dencaat.
Sëñ Cheikh mooy sëtam.
Waaw, muy sët sëñ Modou Fadiama, di doom ci sëñ Modou Khari, di sët bi njëkk a toog ci kër sëñ Modou Fadiama.
Loolu mooy raison bi tax ñu denc ko fi wala?
Ah.
Mooy loolu mooy li tax ñu denc ko fi, maanaam ni mu nekk sët bi njëkk a toog xalifa sëñ Modou Fadiama.
Waaw, loolu mën naa ne. Mën naa nekk moo ko dénkaane woon. Te daa doon it jàmbaar joo xam ne lu mu liggéey def na ko ci yoonu sëñ Modou Fadiama. Kon mérité woon na ñu denc ko.
Ñu denc ko. Waaw. Sëñ Modou Fadiama mi ngi fi tëdd 1923 la tëdd fi, ñu denc ko fi. Sëñ Modou Khary 89. Sëñ Cheikh moom mi ngi fi tëdd 2019. Waaw, kon léegi sëñ Cheikh na xam naa beneen laaj bi ci topp mooy ginnaaw bi nga xamante ni barab bi ñëw na ba egg say loxo, ginnaaw bi mu bàyyi ko ci Serigne Thierno Niang, ndax jëmmi barab bi nga xamante ni moom fi la nekk muy barab sëñ Modou Fadiama, dañuy dégg ni lu fi waaye ñaan mu nangu, dégg ñu bëri na ay kilifa yoo xam te naan tëdd ba guddi ñëw di fi ñaan seen soxla. Loolu mën nga ñu leeral naka la demee?
Waaw. Xam nga ci sama njëlbéen wax nee naa la nee na denc leen ma fii ma daan jaamoo Yàlla.
Moom sëñ Modou Fadiama.
Moom sëñ Modou Fadiama.
Macha Allah.
Noppee wax ak yéen. Du tee ma mën a faj seen aajo. Loolu dégg naa ko ci Baye Moussa Sarr. Baye Moussa Sarr 95 la nelaw. Te bi ñu koy netti sama baay maa ngi toog. Fekkee na jamono sëñ Modou Fadiama ndax 1901 la judd.
1900.
Kon xam nañu bari.
Waaw.
Waaw. Léegi kilifa yi nga xam dañ fi ñëw guddi. Moom dama koy dégg nag waaye gisuma ko. Waaye nag daan naa fi ñëw ay guddi yu bari. Di fi gis ay ruuti oto yoo xam ne laaj si wuñ ma caabi ngir siyaare. Dañuy ñëw rek ubbi bunt bi toog noonu ci biir siyaare daal demaat. Waaw, am na kilifa yu bari mag nag fii tudd na fi daan fi ñëw.
Fi ñëw. Ñu ngi dégg ci ay yenn xibaar yu ñu wax que ni njiitu réew mi président Macky Sall ñëw na fi ñaan soxlaam ak kii président Abdoulaye Wade. Est-ce que du loolu tombé gi la rek li ñu nekk ay président rek tax ñu génne seen tur yooyu wala lu am la carrément?
Ah déedéet, ni ma dégg nag, dégg naa ñu ne sëñ Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade, waaw.
Bi mu laajee sëñ Saliou réew mi dana ko demal ci barabu sëñ Modou Fadiama nga ñaan lu fa waay ñaan mu am.
Sëñ Saliou moo ko wax.
Waaw. Bi mu ñëwee jamono yooyu PS moo fi ne ak Abdoulaye Wade PDS. Duggul sax ci biir, ci buntu bitti bi la toog, mooy barab bu njëkk bi. Fa la toog. Daal di ñaan ñaanam daal di dem. Jamono yooyu fekk na sëñ mun ñang, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, sama xarit la, sama baay la. Nee na ko ñun ku ñuy yëg rek ñu yëg la. Waaw. Waaw.
D'accord. Kon waaw.
Ma ñëw ci Macky Sall.
Waaw.
Macky Sall it xam naa boobu ma nga ànd ak Laay Wade. Topp ci tànkam.
Waaw.
Moo tax bi muy bëgg jot réew mi moom ànd ñëw na fii.
Ñaan si.
Ñaan si fi. Ànd ak fii ay kilifa ku mel ni Baye Moussa Gueye, mën naa ko tudd.
Waaw.
Chef de village Kër Ñang. Ku mel ni sëñ Maam Thierno Niang. Boobu fa këram lañu dajaloo woon. Ñoom ñëpp fa lañ daje woon. Ñu daal ànd ñëw fii ci barab bi.
Kon loolu ay firnde la yoo xam si nekkul dañoo nekk président rek tax ñu leen koy wax. Léegi sëñ Cheikhouna, ndax mën nga ñu ñëwal ci barab bi ñu ko fekk ñu koy liggéey nii yegg ko, kan moo yor chantier bi, kan moo koy liggéey, xalifa bi moo koy liggéey, moo koy liggéey wala?
Waaw, xalifa bi moo koy liggéey.
Moo koy liggéey.
Sëñ Cheikh Niang nag moo ko tàmbali woon.
Moo ko tàmbali, sëñ Cheikh.
Bi mu nelawee, ñu denc ko fi. Bi ñu arrêté liggéey ba jamono sarax si passé, xalifa bi mu engagé di liggéey. Maam daam mi ko jiite woon it, moom la ko joxaat. Mu àndaat liggéey bi ak doomi baayam yi daal.
D'accord. Alors léegi gis nañ bi ñu ñëwee fekk na leen ngeen wàcce kaamil. Wàcce kaamil moom kan moo ko sos?
Waaw, wàcce kaamil mi xam naa sëñ Modou Khary moo woo Baye Thierno ci benn bis. Ne ko sa maam sëñ Modou Fadiama de, kenn yëbu ko woon ci kër sëñ Touba. Te yéen kenn ku ne ci ñu dajee woon ak moom kër sëñ Touba, am nga kaamil, te moom benn kaamil rek da koo dem leen ngeen jàngale ko kaamil. Ñu daal di koy saxal ci àjjuma ci suba. Boobaak léegi war naa mat 30 at yu teg. Ndax ay 86 lay doon wala 87. Ndax sëñ Modou Fari nekk na fi kaamil am diir. Kilifa yi nga xam ne ay sët lañ ci sëñ Modou Fadiama, su ma doon lim day bari. Ñoom ñëpp daan nañ fi teew. Buñ teewee ba jàng kaamil ba noppi, Baye Cheikh Ndioma Niang xam nga ko ñaan. Moo tax la ci laay barkeeloo. Jëmm ji fi toogal leen di bay dëgg.
Mooy sëñ dëkk.
Waaw, mu ñaan.
Mu jàng ñaan.
Waaw, ci laa koy barkeeloo. Waaw.
Léegi ci sëñ Modou Khary moo jox ndigal sëriñ Thierno muy jàng kaamil bi. Léegi kaamil bi ñëw na ba egsi fii mu nekk say loxo. Comme kilifa yooyu daanañ fi ñëw, kon ñëpp xam na ne fii jàng kaamil mi ngi fi am ba léegi. Ndax danañ toog ba ci kanam ngeen gis ay kilifa yu yónnee ay ndaw ñu ñëw andi xéewal yi pour jàppale leen ci njàngu kaamil mi ak yu demee noonu wala?
Waaw, danaa ñëwaat sax ci kaamil bi. Ndax dafa am bopp suba. Xam nga moom moo laaj.
Waaw, bisimilah.
Am na bopp ngoon. Muy bii ñuy jàng nii nii.
Kan moo ci dolli loolu?
Bii man mii di wax ak yéen. Ak sëñ Cheikh naa ñang moom Baye Mame Sall. Ak sëñ Matar Ñang Mbule. Ñoo dajaloo waat. Dañu di jàng kaamil bi war na bisimilah. 2007. 2007. 2007. Bi ñu ko tàmbalee, ànd ca ak Baye Thierno ba 2013 mu nelaw. Bi Baye Thierno nelawee, bi ma tàmbalee yor liggéey bi, te yor daara ci kër gi, xam ne mën naa fay def ba alxames ndax déw ma fenn.
Waaw.
Alxames ci ngoon it ma fiy jàng kaamil.
Dolliwaat ko ci.
Waaw, ma dolliwaat ko ci, waaw.
Mu mel ni liggéey bi da nga koy continuer muy gën di jëm ci kanam. Mën nga ñëw ci sama laaj bi li ma laaj sànq ci wàllum ndimbal yi ak kilifa yeeg yooyu noonu.
Waaw, wàllum ndimbal yi ak xeewal yi, liñ fiy soxla mooy dañ fi indi xeewal. Ku mel ni sëñ Galas Bousso, moom bàjjen ma Asta Ñaŋ.
Waaw.
Suñ xëyee ndékki liñ fiy ndékkee muy juróom-ñaari mburu, cafetière café ba meew, dana ko fi indi.
Moo Taxaw. Waaw. Bi àjjuma bu jot.
Àjjuma jot dana ñëw. Maam Bousso Sylla mi yaay seen seex bi, bañ sosee kaay ba léegi dana fi yónnee kafteer ak ñaari mburu ci suba gi. Sëñ Sidi Ñang mi dana fi yónnee lu mat 10 mburu. Mburu yooyu bu ñëwee moom la ñu daggate, séddoo ko ñi fi dajee di jànkaay bi, sédd ci ñiy bale barab ak jumaa ji, sédd leen it ci café gi ñu noonu ñu ndékki. Waaw, su nee ba tàkkusaan nii comme nii ci koor lañ ne. Maam dama Bousso nii nga xam ne si Seex naa Birane moo ko yore.
Moo ko yor, waaw, maam dama.
Moom it dana indi ñaari cafetière ataaya. Bi ko dalee def, wax dëgg Yàlla am na ci pastéef te jigéen la waaye yàgg na.
Macha Allah, moom jàmbaar la.
Waaw. Waaw. Loolu passé, ku mel ni Baye Moussa Gueye dana fi indi ay parfum. Waaw, fi nga biteel bële. Soxna loolu tëjaat moo fi indi tey ci ay yor-yor bañ sotti ko. Waaw, parfum yi dañu fi ñëw ma ko fi sotti.
Ñooñu rek nga ñu mën a wax que ni ñoom ñoo fi indi ay xéewal?
Waaw, ñooñu daal xam naa ne maa ngi
Ci wàllum kii nag, xaalis ak yooyu, ay addiya du fi ñëw ñu leen ko jox ak yooyu?
Waa, ay addiyee danay ñëw, waaye gis nga bi mu toogee ba léegi.
Dëgg la, waaw, bu ñëwee bala muy ñëwaat day
Waaw, saa bu dara ñëwee ci lañuy jënd café gi nga xam ne sama kër lañ koy tàmbale tàngale ak suñu ci ngoon, ndax dañuy tàngal foofu café teg.
Kon ban message ngay lancé ñi nga xam ne si ñoom ñoo lay seetaan, suñu kilifa yi, pour ñu mën a ñëw jàpp ci kaamil ba mu gën a dëgër?
Waaw, maanaam kilifa yi, niñ ciy jàppee mooy kenn ku ci ne xam nga ne daan na fi teew. Ñoom ñëpp seen yaa ngi dégg, muy ñoo xam ne Sëriñ Moustapha, Sëriñ Modou Fall, kon ñoom ñëpp it am nañ ay doom yoo xam ne ñëpp mën nañu Alxuraan. Kon ñoom ñëpp war nañ di fi teew, nga xam ne ñun buñ fi dajee di sëtaati Sëriñ Modou Fall, gone yu ndaw sax duñ ci laal, te loolu ndam la ci sëñ Modou Fall. Waaye bu ñëwut, gone yi ma yor ci daal bu may ñëw sax léeg-léeg dañ ci sonn. Ñoom maa fi teew, maa ngi sëñ Modou sama rak ak ku demee ni Baye Serigne Niang ñi wala droite, sëñ ji di toog ak Baye Cheikh Ibra ak waa kër Baye Cheikh ak samay doom ñu daan ñëw fi ëpp di teew, ak Babacar mii nekk ci Seex. Waaw, kon sëñ bi Ndiaye.
Waaw, kon da ngay woo nit ñi ñu gën a ñëw di teew ci kaamil bi.
Waaw.
Loolu ngay gën a wootee ko wàllum addiya ak yooyu.
Waa, addiya yi moom danaa koy woote, waaye lee laa gën a woote. Ndax lee bu sooxewul, addiya yi mën naa mu sooxe.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax lee bu ñëwee, gis nga basak yi ci lañ koy jënd. Ah, parfum bu manqué ci lañ koy jënd. Biñ defaree barab bi ba mu mel na war a mel, ci lañ wut cuuraay ak xeet yooyu yëpp dañ koy wut di ko fi def. Te yooyee addi yooyee ñuy indi, ci lañ koy jënd, mën ko ca def.
Ci lañ ko mën ko jëlee. Léegi bala xam naa léegi ñu jeexal, ndax nit ñi signalé que ni temps bi jeex na. Waaye am na am laaj yoo xam ne si mënu ma koo ñàkk bañ a laaj. Bu demee ni kaamil bi, gis nañ taxawaay bi ñu ci am, mu nekk loo xam ne dañ ko ci dolli, mu dem ba nekk ñetti kaamil, muy alxames ak ñaari ajjuma. Waaye tamit ak barab bi ngeen ni ngeen taxawaay bi ci am ak kilifa yi ñu ngi ci doxalee. Suñu Seex naa, yow jàpp nga ni barab bi bu nekkoon ne am na benn taxawaay ci Kër Ñang, ndaxte gis nañ benn bis ay mbooloo mu bari daje fi ñëw di ñaan si seen soxla. Mu mel ni kon lu Sëñ Mor Faye may wax moom la ñu dëggal ni noppi leen gis lu tax ma bàyyi leen a fajal seen soxla. Foog nga ni barab bi bu demoon comme yeneen barab yi nga xam ne si moom la ñu gis ci Touba, yow di nga ko yor wala?
Ah waaw, moom bu baax, waaw.
Demoon mu nekkoon barab boo xam barab bu am Bu àgg boo xam ne si ni waaw, ak taalibe yi ñëw suba ngoon di jox addi comme ni barab yi defee, foog nga ni yow di nga jot ci yor ko?
Bu àgg la daal. Ah waaw, loolu de moom bu ma ko yorut it ma xam ne loola dañ koo def, waaye fooguma ko. Ndax li tax fooguma ko mooy loo xam ne maam Njagaa ko moom, ba mu fi jógee jox ko sëñ Thierno Niang, sëñ Modou Xaree ko jox. Ba mu jógee sëñ Thierno dëxal ma fi, sëñ Cheikh dëxal ma fi, te ñii fi nekk samay bàyyi dëxal nañ ma fi. Te nee nañ ma boo jàppoon juróom da nga jàpp fukk, te xam ne du jóg see loxo. Kon am naa yaakaar loolu.
Kon boobaa du ngeen kon xam naa waxtu bi jeex, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi ñuy seetaan ci Kër Niang TV, ba fekkee am nga benn message booy lancé pour ñëpp dégg ko, nga jàllale waale.
Waaw, man maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant samay waajur, di sant yow mii, yow mi ma laas nii ba nga xam ne maay moo tax man ñëpp mën cee jot.
Ñoo ko bokk.
Ndax lii yàgg naa ko bëgg, waaye tey la ko Yàlla dogal.
Alhamdulilah.
Maa ngi sant sëñ Baara Niang nga xam ne mi ngi fi nekk, bi mu fi nekkee tegaat Di ñaanal seen seex bi nga xam ne bi bàyyi Thierno jógee, bu ko neexoon jël ko, waaye defu ko, da ko dëgëraatal.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, moom njabootu sëñ Modou Faye ak njabootu sëñ dëkk ñang yëpp. Yàlla na Yàlla jéggal.
Bu la déggee ngay wax, day mel ni nga am fierté pour yor barab bi.
Waaw, am naa ci fierté, am naa ci mbégte lool, ndax liggéeyal nitu Yàlla, su ma amul dara, Yàlla mën na maa may ci àdduna ci ëllëg, muy fañ jëm lu dul jeex.
Jërëjëf.
Waaw, mën na maa may lu dul jeex.
Àggale tàggatoo.
Waaw, maa ngi sant sama mbokk yi ma fiy dajal. Muy sëñ Modou ak sëñ Saliou Niang Bakar ak sëñ bi sant Ndiaye, sama ndongo yi may àndal, ak sëñ Galas, sëñ Baye Sëriñ ak ñoom sëñ Jili, ñoom ñëpp bàyyi ma kenn daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sant bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon suñu Cheikh naa ñu ngi koy gërëm baax, di ko sant, di gërëm képp koo xamante ni jàkkaloon nga ak ñun di ñu seetaan ci Kër Niang TV. Ñu leen wax rek ngeen wéy di abonné ci suñu seen YouTube bi di Kër Niang TV, te di ko j'aime, boolewaale ci ay commentaire. Bu fekkee am ngeen laaj yu ngeen laaj wala sax ay réclamation yoo xamante ni yéen a ngi koy def, bu soobee Yàlla bu ñu ko yónnee rek dinañ gis yëpp, te incha Allah rabbi bu ñu ko temps bi may dana leen tontu yéen ñëpp. Ñu ngi leen gërëm baax, di leen sant, di gërëmaat encore une fois suñu Cheikh naa ci dara gi ñu dara, ak di gërëm sëñ Jili moom Baye Sëriñ, sëñ Modou, ñu ngi koy gërëm baax, même Sëriñ Saliou mi ñu doon dimbali tey ci liggéey bi, ñu ngi koy gërëm baax, di gërëm ñëpp, di leen sant bu baax, di leen jox di daje beneen yoon ci Kër Niang TV incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw.
سلم على المتمم وكل يحسن بلا انتهاء. سلم وسلم على المتمم وكل يحسن بلا انتهاء.
Ma yeesal murid yi sàkku Yàlla ak Sëriñ Tuuba, ba seen xol yi dollee tooy, dañoo mar Sëriñ Tuuba. Jullit xol ba war nay naa te muy farlu ci manam, di ñaaxoo ka ñaaxaate ka dégloo ñu jëm Tuuba.